Asalaamaaleykum. Dafa mel ne xasida gi message la bu sëñ bi doon jàllale ci bésu màggalu Poroxaan gi, nga xam ne ba mu ko bindee lu yàgg la. Waaye li ci yéeme mooy weeru rajab yi dafa teru ci yawmul xamis, bisu alxames, waaye màggalu Poroxaan it war a doon bisu alxames. Sëriñ bi tënkoon xasida gi ne yawmul xamisi fii rajab, benn bisub alxames ci weeru rajab. Loolu ab junj la. Te xasida gépp it nag bokk ci muy tagg yonent bi, bokk ci muy bàkk borom, bokk ci muy nettali ko Yàlla defal. Xasida gi lu ko tax a jóg mooy dénk jullit yi, rawatina ñi aju ci moom, lim leen war a dénk. Loolu nag kon day mel ne bu taseeg màggal gi, màggal gi doon bisu alxames, xasida gi doon yowmul xamis fii rajab, màggal gi doon weeru rajab, yépp da ci dee. Kon xasida gi ku ne war na koo jàngataat li ci sëñ bi digle lépp nga di ci góorgóor, lim ci tere nga di ko teet loo man sa kem kàttan. Kon ma barkeelu ci ni mu ko waxee: yaa mutaalliquuna kunu muminin wa muslimiina taatan wa muxsinin. Loolu dana ko jagleel yéen ñi aju ci man te aju gay dëgg. Na ngeen fexe ba seenu gëm wér, ngeen gëm Yàlla bu wér, nekk leen ay jullit. Waaye na ngeen jëfe njullit ga di jaamu Yàlla, di topp Yàlla, te na ngeen rafetal jaamu ga. Waajahtukum bi haadihi nasiha faltaqbaluha waqra'u lfasiha. Wàccoo naa nun de, bind naa ko ba mu leer nañ ñi, def ko ci kayit, mi ngi nii, andil naa leen ko mu dig lee biir, na ngeen ko jàpp kat te téye ko. Mumtilina kullama bihi amar rabbukum alladi hadakum wa amar. Na ngeen ngoy ci li leen seen borom digal, bu leen ko booleeg dara. Ijtaniboo jumlatama anhu naha rabbukum alladi hada zawin nuha zawin nuha. Te lépp lum leen tere na ngeen ko moytu, bu leen ca kenn gis. Lakum talabtu minhu gufraanan yadoom tuubu ma an li rabbina albaaxil xadim. Waaye man sëñ Tuubaa nag maa ngi leen di sàkkul yéen ñi aju ci man nag suñ borom jéggal leen bañ leen a topp dara. Waaye nag digal naa leen yéen ñëpp ngeen maase tuubal ko tuub bu dëggu ci yéen. Tuub nag mooy kaman wati a jamratan bi xadamay, ku doon dox ba jéggi aw xal nam koy teggee fa saasa tey rëccu tegga te du ko ca tegaat. Loolu mooy tuub gu dëggu. Nee na nañ tuubee noonu suñ borom lépp luñ ko mas a def te yellut ak jëmmam jë te digalunu ko mbaa mu tere nu ko. Ne xusul xalaala watrukul xaraama wal tatlubu bil warail maraama. Lépp lu leen sun borom andil te muy lu xalaal na ngeen ci jàpp te moytundi ko mboolem lim leen tere. Man akala al xalaala arda rabba ama al xaraam fa huwa yurdi al xibba. Ndax na ngeen xam ne li tax ma ne leen na ngeen fonk lu dagan yem ca mooy képp ku koy lekk da ngay gërëmloo sa borom bi la bind. Koo xam ne li ngay sol, li ngay naan, li ngay lekk, fi ngay dëkk, góor-góorlu nga bay daan sa doole mu lew la doom, dara ci lu araam newu ci, na nga xam ne yaa ngi gërëmloo sa borom. Waaye nag yooyu yëpp boo koy def te la nga koy defee doon lu araam, na nga xam ne tur nag Iblis a ngay xaqataay di bég lool ci yow, ndax ci mbooloom nga bokk. Yaa ayyuhal ubbaadu ruumu bittuqaa karama baaxin jaazibin zal irtiqaa. Yéen jaami Yàlla yii aju ci man, maa ngi sàkku yéen ñëpp ngeen sax ci ragal Yàlla. Na ngeen sax ci ragal Yàlla, ndax mooy maye teraanga, ndax Yàlla mooy indi teraanga te ku ko ragal rek la koy jox. Safixa man yatlubu jannatin bila ibadatin fa innahu lan yuqbala. Jàppe naa ne nag ka gën a dof ci nit ñi mooy ki jàpp ne manis naa am àjjana ci lu du nangoo jaamu Yàlla. Kon daanaka mën na mel na ne li ëpp ci xasida gi lépp rek mooy dellu ci rek dénk taalibeem yi aju ci moom, wutal aw lay seen digganteeg moom, dogal ngànt seen digganteeg moom ci li ma leen war a wax lépp wax naa leen ko, li ma war a bind lépp bind naa ko, ngeen di ko gis, gisatu leen ma, li ma bindoon mi ngi fi, waxtu wu ne mu yees ci seeni nopp ak seeni bët. Kon xasida gi ne ko ñëpp bàyyi xel, fàttali la ndénkaaneb sëriñ bi ci màggalu Poroxaan gi, yawmul xamiisi fii rajab. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.